Jigéen ñuy jaay seen njaay mi, jigéen ñi am neen jom, nangu nañoo liggéey, góor ñi yoratuñ, tiyeetuñ, te waajur yi sonn neen. Jigéen ñi sonn neen, nangu nañoo liggéey, te ñoo la dooleel, ñoo lay seetaan. Ñoom ngay uññi seen taat yi, ñoom ngay uññi seen sutura, ñoom ngay tas seen sëy, ñoom ngay toroxal. Li ma lay wax, dama bëgg àdduna yëpp àtte. Bu fekkee ne jël nga ay jigéen ñuy jaay, dina wàññi defet bi. Mais soo ignoré loolu, jëloo ay jigéen ñuy jaay sa plateforme, su boobaa da ngay wane carrément ne sa bopp moo la ñor, te sénégalais ku sa bopp ñor ñu bàyyi la sa bopp. Kon ñett yi rek laa doon mujjee ak yow. Benn mooy kilifa yi la wër, neen xam ne buñ la terewul ay saaga ba tey nangoo continuer associé ak yow, kon ñoom ay complice leen. Su boobaa ñun dañuy tourner ni ngay daqaaree ndey nit ñi, ñu daqaaree ko seen ndey ñoom ñëpp. Ndey ndey la rek. Ñoom amuñu choix, den lay aaya saaga nga ba ko, mënuñ ko, ñoom ñu dispatch ak yow, wane ne ñun ay woykat leen, porteur de voix leen, ànd ñoo koy uñu sutura jigéen. Loolu ñoom ñooy def choix bi, du yow. Doro Gueye, Viviane, gis nga Wally moom pare na ci yow. Wally moom nante la, pare na ci yow, waxuma kooku. Mais lii moom fokk ñoom ñu def ko, wala ñun peuple bi ñu tourner seen kaw. Ñoom ñooy xool associé ak yow wala associé ak askan bi. Dinañ xam nag yow Adamo yaa gënal Viviane askan bi, wala moom askan bi moo la gënal Viviane. Moom mooy choix. Jigéen la, respecté neen ko, xamaluñ ko lu bon, duñ ko waxal lu bon. Nit ku baax la, yaay la. Amuñoo ak moom benn affaire, mu ngi ci suturaam, yàlla na jàmmam yàgg. Mais moom Viviane mooy xool askan wi wala kiy tuumal askan wi di génnee taatu askan wi, ñu ngi koy seetaan. Amuñoo ak moom benn problème, yàlla na jàmmam yàgg. Viviane lu mu wëy yàlla na gën a neex, mais moom mooy xool. Doro Gueye mooy seet, moom mooy seet. Wally pare na ci yow, te da nga xamul ne bi nga duggee ci Wally ba tey da ngay yàqule. Beneen bi ci des, yéen askan weeg jigéen ñi lay laaj, Adamo dina commencé di leen dimbale ngeen di jàllale ci plateforme am seen liggéey di liggéey, wala du leen ko defal? Loolu ñun ñooy seet xool. Yéen a ngi dégg. Beneen bi, les victimes des Adamo, chaque 15 jours lay am. Képp ku Adamo musa teg toroxal la, dama lay jël. Soo bëggee wax nga wax, soo bëggul nga indil ma ay preuve, ma teg ko expliquer, nga wax ma li xew ak nu mu demee. Beneen bi ci dama leen bëgg a wan ñaar. Leuz, Adamo moo la tudd. Leuz, ñaari jigéen wax neen ma ak Sayra, bu dee dëgg la ci ñoo katt te Adamo moo leen ko jox. Waa Leuz, lan la? Da nga am problème yi katt wala ñu vulnérable, jigéen ñu ñàkk pexe rek nga mën a kat? Loolu lâche moo koy def, yambar. Jigéen danga koy doxaan ba mu neex, mu yéene la ko nga laal. Mais Adamo victime am yépp katt nga leen, te du yow kenn, du yow kenn. Dama bëgg nag ngeen xam ne yéen ñi Adamo amoon seen victime, seen audio, seen film, boole leen ak ay jigéen, góor mu katt leen, góor yooyu mën nañoo dem kaso. Avocat Babacar Cissé, maître Babacar Cissé, avocat maître Aïssata Sabara, ñaari avocat yi ñu ne pare neen pour taxaw bépp jigéen boo xam ne Adamo moo amoon sa le motif, boole la ak góor mu katt la, ñu taxaw la ba nga jot sa droit. Ñaari avocat yi, maître Babacar Cissé mooy avocat gouvernement bi, maître Aïssata Sabara mooy avocat bi gën a riche, bi dàq xeex ci dëkk bi, jigéen la. Neneen ñoom pare neen pour taxaw bépp jigéen boo xam ne victime u Adamo nga, dafa jël sa vidéo menacé la, boole la góor mu katt la. Boo amee numéro bi, da ngay ñëw ñu plaider la gratuitement. Sénégal den koy xam, nga am sa ndam. Te su victime yi matee juróom, problème mu Interpol lay doon. Adamo dafay am benn problème bu mu am, mooy mafia bu link la gouvernement Sénégal mooy mango manko ak European Union. Aada day am problème parce que jigéen ñi ñoo doon victime am lu ëpp juróom ci àddina, mënoo rëcc. Harvey Weinstein bu Nollywood mu ngi ca kaso ga, Puff Daddy ca kaso ga, diw ak diw ñamoon neen.
Kon juróomi victime bu ñu génnee mu doon cas international, Aada munta am jàmm. Ci yéen lay des nag, loolu moom mënuma ko, du suma doole, ndax man katuma katuma amul suma vidéo. Mais juróom ngeen nangoo génn, ni ma dëggee ndeyam ci internet bi ngeen di dëggee ndeyam, mu doon cas international. Rapport la juste, maanaam dégg leen ma wax leen lu leer. Moo tax ma ne Adamo da nga dugg ci koo warta dugg, guerre da nga koy mën. Avocat yi pare nañu pour représenter les victimes des Adamo. Vidéo yi preuve la, mu ngi fi. Te moom moo ubbi ci gémmiñam mu ne moom xam na Kocc, mooy jox Kocc vidéo. Lépp lu Kocc dugal day doon tooñ ci moom, parce que suñ xamul Kocc, moom mi wax ne moo koy jox moom la. Yéen ñi xam lu waa lay wax te am xel. Li may wax bu dee dul la ne leen dul la, bu dee dëgg ngeen ne dëgg la. Moom moo avoué, vidéo bi mu ngi ci ñun, mu avoué ne mooy jox vidéo Kocc. Kon wane na ne am neen partenariat directement, moo ko wax. Ok, léegi bu jigéen ñëwee nekk victime Adamo, mu wane taatam, preuve am, lépp am, mu wane ne boole woon na ko ku tudd Cheikh Ahmed wala Leuz wala kenn mu katu ko, loolu day dem tribunal. Bu demee tribunal, jigéen bi mun na wax ne ñeent leen, mais kenn la xam. Benn jigéen, ñaari jigéen, ñetti jigéen, ñeenti jigéen, juróom. Organisation dañuy ñëw, ñoom Gabriel Kane, organisation des femmes et féministes. Ministre de la justice dafa am pàcc boo xam ne kii pôle la, pôle waay affaire bi nu mu tuddati, techno, non, technopole ma ko yàqal. Bindal leen ma lan pôle. Interpol, Interpol, Interpol ci boppam mooy bind European Union, tribunal européen union, fa la Allemagne nekk, fa la Italie nekk, yëpp duñ bind Allemagne. Léegi soo leen bindee, expliquer leen, boole kook ay vidéo, yéen ñëpp ngeen jàpp ci liggéey bi, dafay doon cas international. Mën nañ ko jàpp Allemagne, tëj ko foofu, fu mu mën a nekk. Maanaam troisième guerre bi maag Adamo fa leen jëm. Moo tax ma bëgg les victimes des Adamo pour dajale preuve ci loolu. Man doonatul maag mooma, duma ko tudd, duma wax ci moom dara, amul benn affaire. Lim mën mën na ko data yaay sukk su ko aaya nangam, amul problème, saaga du taxe. Juróomi jigéen képp laa soxla yu Adamo tooñ, ngeen dajaloo. Ñaari avocat yi gën a mag ci réew mi, góor ak jigéen, pare neen gratuitement, doo fay dara, amul facture bi, amul lii, dara nga dut fay. Combat bi nag dina jël minimum 13 mois, maximum 72 mois, parce que tubaab bi dañu organiser, doo ñëw rek wax rek ñu jàpp tëj, duy demee noonu, du demee noonu. Minimum 13 mois, at ak benn weer. Papier yi jaar fa mu war a jaar, ma leen di live di leen ko kaar ndànk-ndànk, ngeen di xam ba mu dem European Union. Ñooñu dañuy gëstu, vérifier, te internet loo dugal sa compte, boo ko supprimer, tubaab bi am nañ ci accès ba mu des Apple. Waaye sa Google, say Facebook, loo supprimer am nañ ci accès ba mu des Apple képp la ñu amul accès. Loolu lépp buñ ko génnee nag, dafa am procédure bu European Union di dem. Procédure boobu buñ ca yeggee, moom dina xam ne jigéen dafa am doole ci Yàlla, am doole ci lislaam, rawatina ci àddina. Te internet bullying, tubaab du ko fowee, parce que day dofloo nit. Nga jàpp nit di ko ah, xool leen kii, suma xarit bi Kali, nga juboo neen, suma nit la. Xool leen ko léegi rek, am ñaari jabar, war a nekk neexal say jabar, live bu ne nga dugg di saaga suma yaay rek ba ci àllaaxira. Ah, xarit soxna, Yàlla na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Donc internet bullying is very dangerous, day dofloo nit. Tey dégg naa soo ko ma naan abba jada hawa sax, ma ne ko gisagoo dara, nañ dem ba ci kanam. Donc loolu lu tubaab bi jël au sérieux la, luwaa la ci Norway. Benn xale bu jigéen bu doon dem école, ñu génnee taatami, mu taxaw fippu, ci leen ko def loi. Internet bullying, tubaab du ko café, parce que internet xel lay jàpp, da lay énervé loo. Kon you wanna contribute about what? Kon dama bëgg Yéen ñi nga xam ne da ngeen nekk victime ci Adamo, suma numéro personnel ngeen may woo. Suma numéro personnel, numéro Sénégal la, 78 471 57 01. Lu leerul duma ci wax, lu leerul duma ci wax. 78 471 57 01 mooy suma numéro personnel. Nga ñëw boole ma sa njàmbat. Lu la naqari woon dina la neex. Soo foogee ne kenn mënu ci dara, loolu ay wax rek la.
Ah, Jean bi, maa ngi lay ziar, man la Sila, maa ngi lay suivre ci sa live. Je voudrais contribuer par rapport ak xam naa xamee woo ma. Man maa lay invité woon, man ak Difa public.
Kon dama bëgg ngeen xam ne affaire bi yépp lu ñu réglé la, teg ko ci ordre. Te gis nga bu combat réussir ci ko mel ni Adama, ñun nit ñi dem fa na ma fi ñëw ne ay gañe nga ay nanga ëpp na loolu. Waxoon naa ko keroog bi muy saaga, ma ne ko su ma paree ci yow, yow dootoo songu kenn. Dama bëgg buñ ci paree ba teg ko benn boor, bu ëllëg waratee, bu ëllëg nit waree taxaw wane bajob jàmbur, xam ne mën na am conséquence. Mais pas da nga nekk Europe rek da ngay libre, du demee noonu. Internet nga ko defee, internet nga ko defee. Beneen bi ci des, Ndeye Ndiaye Banaya ci victime yi la, Ngóor ci victime yi la, Doodu ay artistes lañu. Ñooñu bu leen neexoon ñu porter combat bi, mais sénégalais naa fekk leen dañuy ñëw naan non, affaire bi fàtte neen ko, day yëkkatiwaat coow. Yëkkatiwut coow, ci avocat bi ngay dem bind sa procédure, taxaw tribunal, ñu def lépp lu ñu war a def. Mbathio Ndiaye ci victime yi la. Mais Sénégal li tax mbir mi mënta dox mooy tey Mbathio du ñëpp du bëgg a waxaat parce que day bëgg ñu fàtte photo mi, mais def ko dafay xeex ki war a ñëw suba daanu fi nga daanu, war a am doom, war a am njaboot, war a nekk ci dëkk bi, ñooñ ngay fattal. Mais yow sa taat génn na ba pare. Ngóor, Duudu, Mbaaco, Banaya, seen bajoog seen koy génn ba pare, mun leen ci dara. Waaye mën ngeen a fexe nag dimbale as gor yu mu war a dal ba dootu leen dalati. Loolooy dimbale nit, loolu mooy dimbale doomu aadama. Beneen bi mooy waxoon naa ko ñi nga xam ne suma ay nit leen, ma ne leen ñii dañuy fo fowum taat. Xam nga fowum taat mooy nga tiim jigéen, téye sa bagage yi di kii naan noo damay lese du dugg, nangam lay def, nangam nangam, fuy dugg doo ko yëg. Soko ak tiimam ay vie lañu bëgg. Adamo bëgg a fay gàcceem, ñu def collaboration pour fore prank. Adamo foncé trahir mafia bi, dugg ci famille Soko. Mais Ada oh, nit ñi seetaan neen la, mais fàttewuñ de. Nit ñi dañuy seetaan, mais seen xel yi dafa way. Élection yi passé wane na Sénégal fu seen xel toll. Feesal neen stade yi Amadou Ba, Amadou Ba. Bi élection yi wàccee, ku ne xam na ne nit ñi Jomaay lañu bëgg. Nit ñaa ngi lay seetaan, mais xam neen ci li ngeen dof. Te su farata jotee, xam neen kuy wax farata, ku dul wax farata. Loolu laa bëgg nga comprendre quoi. Kon seen kaf yi ngeen nekkoon caaxaani, da nga trahir mafia bi, jàll ci famille Soko. C'était juste pour ngeen divertir wu, nit ñi xaw a fàtte, mais pas nga foncé. Ba pare da nga am benn jikko bu bon, Adamo, gor yëpp dañ koy seetlu, mooy que booy yàq doomi aadama, sa xol bi dafay sedd. Jullit nag bu demee ba gàcce doomi aadama doon mbégteem rek, xol bi feebar na, war naa seetaat boppam. Adamo, sooy wax lu baax sax da ngay tayal. Ñu gaaw génn ci loolu. Live baa ngi wàcc, live baa ngi wàcc. Waaye sooy yàq nit, yàq naa fameem, mais yàq naa famille da ngay bàkkoo. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñaar duñ gis Yàlla yowmal qiyam: kuy dagg mbokk, di tas mbokk, ak dëkkandoor bu bon. Lii dafa am solo, dafa am solo. Kan la yàq àddunaam? Nan la ko yàqee? Nan la ko defee? Loolu dafay am solo. Le 30 incha Allah ñu ñëwaat ci victime des Adamo.
Su ma diggante Kaliphone, su ma tooñee baal naa ko, su ma ko tooñee na ma baal. Ci àddina su passé live bi dootuma wax turam. Kooku dem na, dem na, bokkul ci. Su ma ko toppee dinaa ko rey. Su ma digganteeg Adamo, combat musu cee ne te du ci musa nekk ba àdduna tukki. Mais askan wi lay jublu ci yéen. Délégué Amar, on the 15th, every 2 weeks, every on the 15th of each month and the 30th of each month, we gonna bring the victims of Adamo, the traumas they go through and the consequences they face in their life, the disaster it makes to their life. Loolu la ñuy waxtaanee, because we need to help people with this internet bullying. Our people never takes it serious. Ñoom dañuy jàpp ne rek ñu ngi Europe rek, kuñ wane sa taat jeex na. Duy demee noonu. Loi internet àdduna yëpp la. Kon loolu laa bëgg ngeen xam. People all over the world, bëgg naa ngeen ñëw ngeen taxaw ci loolu. Kii daf ma yónnee, mu ne seen porno sax Adamo am na fa compte boo xam ne am na 471 subscribers ci site porno yi pour muy dugal vidéo taati jàmbur yi. Te loolu su ngeen suñ mënee combat boobu, dafay dem ba ci ñiy yónnee Adamo vidéo yi sax dañuy weeru. Ñiy yónnee Adamo vidéo yi dañuy weeru, dañuy xam kan mooy kan. Te su lii amee dañuy ragal a yónnee vidéo. Faaw ñun ñu xeex xeex bi, guerre bi ñoo ko mën a xeex, ñoo ko mën a gañe. Man comme président tous les tiktokers et tiktokeuses de Sénégal et Gambie, initiative yu rafet yi laa bëgg a teg suma gouvernement. Franchement, mu nekk gouvernement TikTok boo xam ne ku mën a ambiance nga ñëw ñu ambiance, ku mën a kaf-kaf, ku mën a jaay-jaay, mais du amati kattal sa ndey sa yaay, du amati wane duusu yaay jàmbur. Ah, duusu yaay jàmbur boo ko wane war nga xam ne sa yaay day puub, nga wane sa duusu baay. Waaw, yii yëpp dafa war a jeex. Su politique jotee ñu politique, ku ne faral keneen mu neex, loolu la rek. Ah, yéen ñi wane duus yaay jàmbur yi, bàyyi leen ko, seen yaay itam dañuy dem duus, yooyu rafetul. Yéen ñuy saaga ndey jàmbur yi, tudd leen seen lëfi yaay ci ngeen jóge, du problème, mais dafa am yoo xam ne rafetul quand même. Yëpp dama koy bañ ci suma gouvernement en tant que niveau président des tiktokers du Sénégal et du Sénégal bi, damay bañ loolu. Li ma bëgg daal ambiance, kafre, nit ñi divertissé wu, jëkkër ñi mënuñ ñoo sonnal, jabar yi sonnal ñu, njaboot gi jooy, liggéey bi stress ñu, dëkk bi métti, ñu ñëw TikTok di saagawante ko uñu sutura. Baaxul, bëgguma ko, dama koy bañ, damay bañ loolu. Aada yow, constitutionnellement dama bëgg sa live boobu noonu nga ciy dimbale ay jigéen ñuy jaay en tant que président. Loolu laa la sant, munoo ko, dinaa wax suma peuple bi ñu désabonné ci yow ñoom ñëpp. Guerre bi ma la naral nag, loolu maag yow la, léeta la constitutionnellement ci loi. Mais dama bëgg daal boo laay fee ñëw ba nit ñi ñëw, au moins nga dugal ñetti jigéen ñu publicité, ña benn góor, ñetti jigéen benn góor, parce que jigéen ñi ay borom jom leen, dañoo nangoo liggéey. Lii laa la sant, lii laa bëgg nga def, nii laa bëgg nga defee ko. Soo ko defee nii am jàmm. Su boobaa su ma leen noq ndànk laa leen noq, d'accord? Kon délégué Amar, wax leen ko ne na bàyyi di tas kër Cheikh Amar, amalu ko benn njëriñ. Mbokk yi, kaa bi jeex na.